لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadul haadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi ñuy déglu, di sang yu góor ak sang yu jigéen ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax, rawatina téléspectateurs yi Ruuxul Adab TV ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaan ci yéen, macha Allah, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di sàkku ci yéen ñaan, di nuyu bu baax, di ziyaara ñu feebar, rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi, di ñaan Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp, roof leen wér, te loo leen seeni njaboot ak seeni activité ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di ziyaar, di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féete ginnaaw it, Yàlla jëlee leen fi, yóbbuwaat leen seeni njaboot ci barke yonent Yàlla Muhammad. Naka noonu ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, gërëm leen, xaare leen aljana, oyofal ci seen kaw, dëkkale leen ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak siddiqiin ak shuhadaa yi ak saalihiin yi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di am mbégte ak kontaan bu baax a baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari yu. Ñu ngi nekkoon ci lu xaraam ci mukallaf. Suñu dar ci passé waxoon nañ leen ne dafa xaraam ci mukallaf fen, naka noonu ak jëw ak rambaaj ak rëy ak yëm sa bopp, muy xaaw. Mag ñi ñoo ko tuddee woon loolu. Waaw, kon juróom yooyu lañ waxoon ne dafa xaraam ci mukallaf. Ndax juróom yooyu kese la? Du juróom yooyu. Boroom Laxdari yi bu mu ci teg nee na war riyaaxu ak ngistal. Waaw, ngistal nag moom bokk na ci jikko yi gën a yées. Waaw, di maye, di mën a maye lool, ñu naan diwa tabe, rajo yi di ko ŋawti ŋawte, télé yi noonu, ñu naan diw nu mënee maye, fekk na yépp ngistal la. Loolu baaxut. Moo taxoon Alquran ne bu leen yàq seen alal ci ñett. Waaw, muy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kalladi yunfiqu maalahu ri'a annaas. Waaw, bu leen joxe, Yàlla ne joxe alal li koy yàq ñett yi rek la. Waaw, ñett yi rek moo koy yàq. Saa yoo joxe alal wala saa yoo dimbalee nit ki ñaax ko, yàqu na. Waaw, dimbale nga ko ba pare naan ko bu taxtoon nag man xam nga doo nangam sàngam, léegi nag dangaa war a liggéey nangam sàngam, boobaa yàqu na. Ñaareel ba, wala nga dimbale nit ki weer ko. Waaw, weer ko mooy yeggale ko koo xam ne bëggutoon mu xam ko. Waaw, diw kay xewam gii nu ma si jàppee, bu taxatoon ak man xew bi di neex, ginnaaw Yàlla bu xew bi neexee maa si jàpp. Waaw, maa ko dimbalee lii, wala maa ko lebalee lii, wala maa ko may. Te moom mu ngi doon denc personnalité am, bëggut kenn yëg ko, bëggut kenn xam ko, yow nga weer ko, su boobaa yàqu na. Waaw, bu dee danga koo mayoon yàqu na. Waaw, te doo jëriñ nit dara. Ñetteel ba nag mooy nga joxe alal ngir ngistal. Waaw, bu la nit ñi gisee nga maye. Waaw, caméra yi wër la, télé yi wër la, xew bi gis nga ngay maye, ñu naan diwa mën a maye. Waaw, bu la kenn gisut nag doo maye. Comme nit ñëw sa kër di sàkku ndimbal, gis nga, xam nga foofu kenn nekkut fa, yow Yàlla rek la, nga gàntal ko. Waaw, kooku mooy ngistal. Waaw, ngistal kat nag moom foo ko fekk, lu ko gën a jege du sa man dara, du sa def dara. Waaw, ñi ko gën a jege mbokkam yi du si man dara, ñi ko gën a sori rek. Waaw.
Kooku nag la ñuy wooyee sàmba alaar. Waaw, bay kay ci sa wew tànk. Moo tax olof dañ ne buñ ne diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Ok, waaw, sàmba àllaar de moom dem ci àll bi di maye moo ko gënal maye ci kër gi. Waaw, moo taxoon yonent bi salaa salaam daan wax ne Yàlla dafa wax ci xadisul qudsi ne ana agna shurakaai ani shirki. Yawmal qiyaama jotee, ñu doon gistal, di julli di ngistal, di xoor gi di ngistal, di joxe asaka di ngistal, di bëri looy dem màkk di ngistal, di maye di ngistal. Bu boobaa bu ëllëgee Yàlla danaan da leen wax ne leen dem leen si ñi ngeen doon gistal, ñu jox ñu fay leen. Waaw, da ngeen a bëggoon nit ñi gis la, waaw, gis nañ leen, dem leen ñu fay leen. Waaw, ñu boobaa duñ leen mën a fay, Yàlla boole tàbbal safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, moo tax luy nit ki di def na Yàlla tax, ngistal baaxul. Waaw, ba sa tegu ci jikko yu bon yi mooy wa sumaatu ak déggatal. Waaw, mooy loo jëf rek bëgg nga nit ñi yëg ko. Waaw, boo sañoon daal yow nit ñi ci yow la ñuy xëy, ci yow la ñuy gont, di wax diw moo def nangam sangam, gis nga loolu nag amul njëriñ. Waaw, kon nit ki daal lu muy def na Yàlla tax. Waaw, bu Yàlla taxee bu boobaa jeex na. Loo def kay bu ko Yàlla gisee, bu ko Yàlla déggee, jeex na. Bu ko keneen déggul tamit yow loolu na ko Yàlla dégg rek, bu ko keneen déggul du la wàññi dara. Kon gistal ak déggatal jikko yu bon lañ, di ñaan Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax waxoon ne wa yaxrumu dina xaraam alay si mukallaf al kasibu fen, waxoon na ko, wal xiibatu ak jëw waxoon na ko, wal namimatu ak rambaaj waxoon na ko, wal kibru ak rëy waxoon na ko, wal ujbu ak xaawlu ak xaaw, waaw, yëm sa bopp, wa riyaaxu ak ngistal, gis nga, wa sumaatu ak déggatal. Waaw, kon mbokk yi xam naa incha allahu taala dañuy yem ak yéen fii ba beneen yoon, ba Yàlla indiwaat ni incha allah dinañ leen wax jikko yi jeexagul nag, des na incha allahu taala. Bu ñu Yàlla indiwaatee danañ ñëw continuer génn ci kàttanu Yàlla, di wax lu leer ci Yàlla la, lu lëndëm ñun ci ñun nii la, gàtt xam-xam ak gàtt àlluwa. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu.
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.